Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu. Ma ne Fatoumata Jahumpa Ceesay, waaw, maa ngi dégg nag benn audio bu gàtta boo bàyyil suma cousin ñim si bi yaa ngi ko won ne waaw, lu mu def jaaduwut. It's 38 seconds audio. Man foog naa ne yow yaa àndut ak sa xel te yow yaa def li nga xam ne waruloo koo def. Waaw, waaye nag ku la xam du ko bett. Fatou Jahumpa Ceesay, loo def ñaaw na de, because suma cousin dafa taxaw fii nii, man mii amul dara lu ma ko fi waxut, mu téye la, enu la, def la benn drapeau. Te suma cousin génnut mu binda comme noo ko waxee, bul yaaxat deri xale bi te rataxut làmmiñ. Waaw, because yow, the way you spoke dafa nuru ne yow danga doon wax ak suma cousin, wax ko li nga xam ne bugguloo mu génna, moom mu fësal ko. Loolu du dëgga. Kaaw Yoro moo fi njëkk a génna te gis nga ko, yaa ko gën a gis. Lu tax tudduloo Kaaw Yoro? Kaaw Yoro moo ko fi, moo taxaw mu joxe information am, tasaare ko si social media bi yëpp depuis barki démba, 72 hours. Sa lawyer, ana yow, ana ñim si bii, ana sa lawyer? Fatoumata Jahumpa Ceesay, opal nga nag de. Waaw, opal nga laa wax. Yow da nga foog ne ñim si jàngut, xamul dara. Su ko neexoon sax loo ko wax mu record sa ndey, tasaare ko si aduna bi. Yow loolu dafa xëj sa diggante ñim si bii, yëfi lawyer si lu ndaw lii, wala yow lii da nga ko jël def ko buzz wala lan? Because yëfi buzz la. In reality, yow xam nga, yow xam nga. Yow kay suñ la ne vice président, da nga war a ne alhamdulillahi rabbil alamin. Teewul ne nag dañ am ñi nga xam ne yaa leen gën de, déedéet.